Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant suñu boroom subhanahu wa taala. Seer na mut benn bu dul war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq, tey ñaan buur bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci mer. Mer nag dafa am mer mu Yàlla gërëm ak mer moo xam ne Yàlla gërëmu ko. Jullit bi dund ci kaw suuf war a ràññee ak a jeqee ñaari mer yooyu ba xàmmee bi Yàlla gërëm ak xàmmee bi Yàlla gërëmut. Loolu dana ko waral mu xam buy mer ca lan moo tax muy mer ak lan moo tax jullit bi ci boppam loola jara mer. Mbokk yi, xam ngeen ne alxadabul mahmud mooy mer mi Yàlla gërëm, mooy mer moo xam ne kaka def Yàlla kese moo tax mu def ko. Kooku mooy mer mi nga xam ne Yàlla gërëm na ko. Waaye mer mi Yàlla ŋàññ mooy nit ki nga xam ne dafa mer ngir bakkanam. Ca li ëpp ci ñun nag, li ñuy mer suñ bakkan doo nga tax, Yàlla taxul. Li ëpp ci doomu aadama yi moom seen bakkan moo tax ñu mer, wala àdduna ji ñu nekk, wala yu demee na ko moom. Moo war yonent bi saa sallam mi nga xam ne mooy alqudwa, mooy royukaay bi, sallallahu alayhi wa sallam, musta mer ngir jëmi boppam. Waaye faa saa suñ masee xotti war may lislaam wala ñu bokk dugal ci lu ci bokkut, da ngay gis kanam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soppi ko. Kon loolu liñ ciy jàngate mooy ñun jullit yi ci boppam, fun giseef loo xam ne xotti war mag lislaam la, kon ku di jullit, sab jullit dëggu, war ngaa mer ca lool la ngir Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ma waral fan yi ñu génn, gis ngeen ñetti xale yoo xam ne bokk yi, du mën a dañ leen a fay, du mën a fayuñ mu leen, du mën a dafa nekk am ñu nekk ci seen gannaaw, du mën a am ñu nekk ci seen gannaaw. Waaye leen génn di ko def, di saboté daara, jékkut, jaaduwut. Ca ñetti xale yooyu kat, boo dee seet léeg-léegi ci wàllu théâtre, da nga leen gis ñu mel ne ay comédiens yu daan comédien, waaye ñu génn di saboté daara, ñii saboté yelwaan ma. Am ci koo xam ne nee dañ koo tëjoon ci néeg boo xam ne dañ ko faa jéngalu na ci ñaaw ñu di ko ci def. Am ci koo xam ne yelwaan mi lay wax wax yoo xam ne daal maanaam waxi sabotage la yoo xam ne dafa jëm ci daara. Bokki nag loolu, donte dafa am ñu ne seen gannaaw di leen fay wala dan koo def ngir seen plaisir, loolee yoon war na cee jóg taxawu ci. Ndax li ko waral mooy alquraan Yàlla ji moom, donte suñu borom moo xam ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizun, waaye ñi ci nekk di ci liggéeyal Yàlla, ñooña tamit war nañ leen ne saytu la ñu liggéey, kenn ku ci nekk ñu jox la sa àq. Gis ngeen fan yi ñu génn, donte borom réew mi woo na sëriñi daara yi, bokk yi, am na lu mu leen dig, wax leen lam leen di wax, waaye 11 at wala 12 at nga toog ko ci nguur, daara nekk ci ay jafe-jafe, saa su ne nga di ko dégg, dem ba sa mandat di waaj a jeex, ngay soog di woote ndaje moo xam ne da ngay woo sëriñi daara yeeg dongay ngir waxtaan ak ñoom. Ñaata ci ay sëriñ daara lan tëj? Ñaata ci ay ndongay daara ñoo nekkoon ci ay jafe-jafe? Kon loolu bokk yi, jullit bi mer war ngaa mer jëme ci loolu nga xam ne maanaam mais sabotage la ngir jëme ko ci li nga xam ne du wàllu maanaam ña koy def ay comédien dong la ñu doon. Te ñu gis ne ñun jullit yi ci boppam suñuy mer lu bari ci bokk ci doomu aadama yi, bu ñuy mer la ñuy mer suñu wàllu bakkan lay doon. Néew na ci ñun kuy mer ngir Yàlla wala xot fekk fu ñuy xottee xormay suñu boroom, maanaam loo xam ne diiney lislaam nanguwu ko, ñu di ca mer. Néew na ci baree bare jullit yi di ko def, donte nag du ñëpp. Kon li ñu war mooy fu ñu fekkee loo xam ne naqari na suñu boroom, donte mënuñu koo dindi, bokk yi, su boobaa loola nañ ci wane ne lii lu ñu naqari la, neexuñu, donte mënuñu ci dara. Soo demee na nga mabbu dëkk ba, ba dëkk ba mel na dóom. Seydina Jibril na ko inna fiha abdun saalih, am na jaam bu fa nekk boo xam ne Jaam bu sell la, diw la tudd, ma ngay jaam borom bi subhanahu wa taala guddeeg bëccëg. Yonent suñu borom ne ko boo demee tàmbalee ca jaam boobu, sooy mabb tàmbalee ca jaam boobu. Xam nga lu ko waral? Moo ne ca dëkk ba di borom xam-xam ba, di nit ku sell ga, di jaamu Yàlla, waaye laneen lañuy def ci loo xam ne neexul Yàlla, yoonam nekku ca. Kon bu mbugalum Yàlla dikkee ci moom lay tàmbalee. Mu ne ko fab da bihi la ko wax, boo demee na nga tàmbalee ci moom. Ñu ne ko li tax? Mu ne fa innahu lam yata'ammar wajhahu min ajali, suuróoram googu ak jaamu yàllam googu defu ko ngir man, ndax bu ko defoon ngir man, dëkk bi ñu ngi fiy tere loo xam ne diine nangu ko, lislaam nangu ko, sariya xamu ko, mu noppi ca. Kon booy tàmbali mbugal ma na nga tàmbale ci moom. Moo waral ñu baal ma kilifa, suñ kilifa yépp, muy bu état muy bu diine gu mën a doon, nga nekk ci pénc wala ci quartier wala lu mën a doon, nga gis fa lu naqar Yàlla ñu di ko fa def, nga adduwoo ca boo àddoom boo mën naa am loola dañ, nga bañ a àdd, bu mbugalum Yàlla dikk du la fa bàyyi. Yàlla buy faagaagal ñëpp lay faagaagal. Moo waral maa ngi dénk sama bopp di leen ko dénk, rawatina ñu ndaw ñi dëkk ci quartier yeeg koñ yi. Bépp barab boo xam ne ña ngi fay musique wala ñu dafa tëgg ay tama ak i sabar, na ndaw ñi takkul seen bopp na leen du fi amee. Léegi-léegi am ko jóge ci quartier dem ci quartier jàmbur, quartier am nan fay tere ku fa musique wala ñu tere ku fay sabar, mu dem ba ci quartier jàmbur woo dafa musique ak sabar, ñooñee nan jóg na ko du fi amee. Nan am fulay bopp, seen fulay bopp, waaye bàyyi leen ñu def fa loola bu jëkkut du jaadu. Kon ki war a tere nay tere, ki war a digle day digle, waaye yëguma ko, xawma ko, waxee suma ko. Dégg nga, ca ñiy jege tamit kilifa yi, maa ngi leen ñuy dénk na ni informer kilifa yi, di leen wax information yi xew ci quartier bi wala ci koñ bi wala ci pénc mi, lu mën a doon te dëppoo wut ak diine. Ñiy jege kilifa yi nañ leen koy yëgal, ña kilifa yi di yónni ñuy dem ci loolu. Lu waral marché bii tey ci gaar bi Cheikh Ahmadou Mountakha digal Baye Fall ñu toj ko ba dindi ko, lu ko waral? Saay-saay su fa nekkoon rek di def lu bon ak lu ñaaw ak ñu fay rey ay doomi aadama. Maa ngi leen di fàttali tamit ne ña fa nekkoon ñëpp doon dugg ci Mbàkke Bawol gii. Loolu jokkoon naa ceeg procureur ba mu wax ma ko, jokkoon naa ceeg ñoom ban wax ma ko, nee nañ kon nag na ngeen fagaru. Saay-saay yëpp ñu ngi gis ngeen fan yëpp ñu ngi jaar ci suñu penc mii di jàpp di yóbbu, di jàpp di yóbbu. Kon na ngeen fagaru seeni kër, fagaru seen bopp, ca xam na ñooñee dañ daan rey ak a tafoog ak a def lu bon. Kon nag yéen waa Mbàkke Bawal, na ngeen bàyyi xel ñooñee nga xam ne ñoo doon def ñaawteef ya, daw nañ dugg ci suñu dëkk bi. Kon nag ki war a tere nay tere, ki war a digle nay digle. Bokk yi, bokk na ci la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon ne ku gis lu bon, man raa minkum munkaran falyughayyirhu, ku gis loo xam ne lislaam daf koo bañ, na nga ko soppi. Soo ko mënee sopp ci sa loxo muy dóor, na nga dóor ba loolu dañ. Soo ko mënut, na nga reeteet ci saw làmmiñ. Ñun nag mënuñoo dóor, waaye mën nañoo taxaw fii ci minbar bi reeteet suñu làmmiñ. Waaye soo mënul loolu, na nga ko faj ci sa xol, te ne loolu mooy ngëm gi way gën a woyof. Kon nag lii ñaaw téef muy loo xam ne ba boobaa nag loola mooy mer ngir Yàlla, loolu mooy mer moo xam ne da ngay mer ngir Yàlla. Kon barab yi nga xam ne bokk yi jaaduwut ñu di fa woote loo xam ne diine nangu ko, julli bu ci nekk war nga ciy mer. Léegi-léegi armeer yi ñu dëkkal bokk yi, nga romb fi gis ci wetu armeer yi ñu di fi def lu jaaduwut, ca nan bàyyi xel na ña fa tëdd bu ëllëgee dañ leen fekk si. Kon li wër armeer yii, kenn waru fee musique, kenn waru fee sabar, kenn waru fee def loo xam ne lu ñaaw lay doon, ak yeneen barabit yu mel ne moom. Munkar la, munkar na ku ko gis soo ko mënta faj na la naqari, soo ko mënta dindi ci sa loxo na la naqari, boo loola mënut na nga ko faj sa xol. Kon maa ngi leen koy dénk. Li may wax nag ndaw ñi moo tax ñi may wax, ndax ndaw ñi ci boppam lu bari bu ñuy def, bu ñuy organiser ñoo koy organiser, bu ñuy def ñoo koy def. Kon ndaw ñi ñu am fullay seen barab ya nekk lu naqar Yàlla lu fay def lu ne, buñ ko mënta dindi nañ ca mer, te taxaw ci ngénte yeeg ci yeeg xew-xew yi ña koy def ba noppi, donte danoo dëkku ca koñ ba jugo ci koñ dem dafa tëgg ay sabar ak i musique, ndaw ña nañ jug takkaayu na leen du fi amee. Mbokk yi, ku ngénte wala nga ciite wala nangam ba woote wutug sabar defoo musique, defe na ngénte la neexul, loola day yàq ngénte la, neexalul ngénte la, neexalul sabar ga. Léegi-léegi ñu jóge ci salon yi boole ci dugg ci koñ yi, jiital ay jagataa ñuy pip pip, amaana sax ñu damm ci nit wala ñu gaañ ci nit. Bokk yi, ca ña ca koñ ba duñ wax, ña war a wax duñ wax. Sëñ bi, loolu amul njariñ.
Yooyu yëpp nag jot na jamono ji ñu toll ñu di ci mer ngir Yàlla ak di ko dénoncer ngir mu jóge fi ci quartier bii ñu nekk muy ak beneen quartier bu mën a doon. Kon alxadabu lillah, alxadabul mahmud mooy ngay mer ci lu naqari Yàlla, ca loolu naqari na Yàlla, neexul Yàlla. Kon ñun ñëpp ci war a mer buñ ko mënta dindi. Boo mënul lool nag, nga fas ko ci sa xol rek, xam nga da nga see mënul dara. Am na loo xam ne moom autorité moo ko mën, dóor ak tëj, autorité yi rek ñoo ko mën. Waaye nga reeteet, reeteet moom ku ne mën na ko. Bokk yi, mer nag daa bokk ci loo xam ne Yàlla moo ko mooñeel ak doomu aadama bi. Doomu aadama moom du bis bu ne lay bég, bu tayee mu mer, bu tayee mu bég, bu tayee mu mer, bu tayee mu bég. Kon nag Yàlla moo ko ci mooñaale ak doomu aadama bi. Waaye nag it soo meree na nga maîtriser sa bopp ci sa wax ak ci sa jëf. Bokk yi, bari na lu ñuy génn ci internet bi ak ci télévision yii di ko fàttali ña ko waxoon, ñooñu seen ñi doom nga koy gis, am na lu leen naqari. Lu ko waral, wax jaa rafetul woon wala jëf jaa rafetul woon. Kon kuy mer, boo meree na nga maîtriser sa bopp ba bàyyi xel ca la ngay wax ak la ngay jëf. Rawatina xar jumtukaay yu bees yi nga xam ne lu waay wax rek ñu génneel la ko, lu waay wax ña ngi koy filmé, bisa yi ñëw ñu ne ah yaa fi waxoon nangam, yaa fi jëfoon nangam. Ca bu ngeen séenee jamono ji suñu réew mii, ña waxoon kaddu yi ci politiciens yi nangam ak nangam ak nangam nangam, gaa ñaa ngi leen koy tegalaat di leen ko indi, di leen ko tafal benn benn. Bu dee ay kilifa ña waxoon ba nëgë ni, gis ngeen léeg-léeg nga dugg ñu génne la kilifa goo xam ne moo waxoon nangam, jamono yam ko waxoon nangami at la, ñu koy génnaat di ko di indi ci internet bi ak ci télévision bi. Ma waral ku mën a doon rek sooy wax na nga xool maîtriser say wax, na nga xool la ngay wax ak la ngay jëf, donte da ngaa mer. Ma waral yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen di mer, kenn ci yéen su meree fekk mu taxaw na toog, bu fekkee nga toog na nga tëdd, boo meree na nga, bu fekkee da ngaa taxaw yonent bi nee na nga toog, bu fekkee nga toog na nga tëdd, ngir lan? Ngir mbir mi giif. Kon loolu bokk yi maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk, ndax nit bu meree seytaane su taxaw la. Doomu aadama bu meree seytaane su taxaw, day mel ne say seytaane day pikki rek, foo laal sawara lay xalu sawara la ci mu lay doon ci moom, lu ko neex wax, lu ko neex jëf. Bu dee ba mer ma giif nag lay dem tëdd këram di réccu naan man def naa musiba, wax naa musiba, su ma yëgoon nangam ak nangam ak nangam. Moo waral saa yu nit ki meree rek, ni xale bi di fa ci bal di fu bal, noonu la seytaane fa ci am xelam. Du jomba wax dara, du jomba wax dara, ndax seytaane si nekk ci moom di ko kondir. Kon loolu bokk yi nañ ci bàyyi xel. Yonent bi sama nee na tere nan mer, yonent bi tere na mer. Ne daa am benn waaye bu dikk ci moom na ko yonent bi dénk ma, yonent bi ne ko bul mer. Nit ki saa yu meree du jomba rey nit, du jomba saaga nit, du jomba dóor nit, du jomba fan yee rek dégg ngeen ci Europe ñaar ñoo xam ne ay xarit lan daan ànd guddeeg bëccëg, xëy ñëw ci marché bi di lal, doolal fii danaa lal fii, doolal fii danaa lal fii, kenn ka mer dóor moroom ja mu daal di faatu. Ci ay xarit lan woon. Bokk yi mer baaxul, mer moom lu bot la. Léegi-léegi nit ne man mu Yàllaa ma ko bindee, Yàllaa la ko bindee, mais mit jéemal a maîtriser sa bopp, Yàllaa la ko bindee, jéemal a maîtriser. Tas na kër, tas na pénc, tas na famille, dégg nga, tas na yeneen ak yeneen, tàqale na jëkkër ak jabar. Léegi-léeg nga wàcc sa jabar ngir mer, mer ma giif nga naan teyuma ko. Kon nan yi moytandiku yu mel noonu. Moo tax yonent bi sama ne kon bul mer, laa de aw si ñi dénk mu yonent bi sax laa tax de bul mer. Kon bokk yi, bu dee mer moo xam ne nag moom mooy mer mi ma waxoon ne ngeen doon koy def ngir suñ jëm bopp, ngir àdduna, loolee moom mooy jukko yooyu ma la doon wax yépp nga xam ne seytaane moo koy def ci doomu aadama bi. Ca boo dee xool meññet moom ak ci ak noonoo képp lay jëmal doomu aadama bi. Ca loolu jaahiliya yi njëkk yi ñoo ko daan def, jukko yi yahudi yi la. Kon mer bokk yi mooy caabi bépp ay, mooy ñoddi bàkkaar, mooy def ci xolu doomu aadama ak mbañeel ak iñaan, dégg nga, te day yàq àdduna di yàq alaaxira. Ñaata ci ay borom kër ñoo teqale kook seen soxna te dara taxul ñu se teqale kook seen soxna lu du mer. Ñaata ci ay nit ñoo xëy bàyyante meroo, moo xam doom la, moo xam baay la, moo xam xarit ak mbokkam la, wala xam lu mën a doon. Ñaata ci ay doomu aadama ñoo jekk-jekk kenn ku ci nekk du xëy tuddul sa morom, wala ñu féewaloo ca dara waralu ko lu mer. Ñaata ci ay société ñoo tas, ay mujtamaat, ay entreprise, dégg nga, ay daayira, ay mbooloo ak yu mel noonu, Ñaata ci ay daayira ñoo tas wala ay société ñoo tas, te la ko waral dara waralu ko mooy mer ak coow ak xuloo képp moo waral yooyu tas. Ñaata ñaata kenn xamul lu mu doon. Kon yooyu bokk yi, ca li ci gën a garaaw mooy merkat bi bu dul mer meram di ci dëkk rek di ci dëkk, daana ko xañ àjjana suñu borom ja ëllëg. Kon bokk yi, hadis bi ñu mujjantale mooy la yonte bi sallallahu alayhi wasallam wax ne maanaam ku ni laysa sadid bi shura innama sadid alladi yamliku nafsu inda al ghadab. Nee na jàmbar dëgg, ki mën a maîtriser dëgg, waaja dëgg, nee na du ki nga xam ne saa yu meree rek day jéem a maanaam def loo xam ne lu ñaaw lay doon. Nee nañ kiy jàmbaar dëgg mooy ki nga xam ne saa yu meree mën a maîtriser boppam ba bu mer ma giifee du wax lu muy rëccoo, du def lu muy rëccoo. Hadis boobu Buxaari yi moo ko nettali. Al-Hasanul Basri nee na ñeente ngi ñoo xam ne képp koo xam ne Yàlla dimbali la nga nekk ci, Yàlla dana la musal, Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala dana la musal. Mooy nit koo xam ne lu mu bëgg-bëgg dara sago la cay doxe, waaye bëgg ko rek ñépp xam ne da nga koo bëgg, ci boo ko amul dana teel nelaw teel nangam. Nee na ab jullit du def loolu, wala moo xam bànneex waaye lan, waaye ba mu ca mujjantele mooy mer. Képp ku Yàlla dogal nga mer, na nga maîtrise sa bopp ba mën a téye sa bopp ba Yàlla dogal sa mer giif. Loolu nag maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk, rawatina yéen ndaw ñi nga xam ne yéen la maasel, di leen jëmale wax yi ak li ma wax lépp, ngir ñu xam ne jamono fii mu toll kenn ku ci nekk ci ñu war ngaa bàyyi xel ne lu baax la ñëpp bëgg, waaye lu baax loolu ñëpp bëgg ni ñu koy wutee mooy am xel mu teey ak conscience, dégg nga, ak jëfe xam-xam ngir Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika ala Allahi bi'aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina amin.